Mbokk yi, gërëm leen, sant leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Miroir HD TV. Ñuy amaat mbégte ak kontaante di janoog yéen, di leen defal li nga xamante ni moom mooy seen chronique. Tey nag seen chronique dañ koy waxtaanee ci ponk bu am solo. Lu waral ponk bi mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekkoon di wax saa su ne président Macky Sall dafa war a àddu ci kàddu yi Emmanuel Macron yëkkati woon. Macky àddu na ci ba daal di corriger ki nga xamante ni moom mooy Emmanuel Macron. Gannaaw ba mu demee fi nga xamante ne nii moom mooy ci réew mee di France, Macky Sall daal di na fa dajeek Emmanuel Macron, ñi daal di def seen conférence. Macky Sall daal di àddu ci ay kàddu yoo xamante ne nii ku ci nekk rek am na noo ko interprété. Am na ñu ne kàddu yi waroon na mën a gën a sévère. Macky Sall nag président de la République la te kilifa la, warul nekk foo xamante ne ni ay njiitu réew dañ fay daje muy yëkkati kàddu yu mel noonu. Ku mel ni benn Fou Malade mën na saaga Emmanuel Macron, ku mel ni benn caat bu kër gi mën na saaga Emmanuel Macron, ku mel ni benn Karim Xuk kazalika. Mais nag ki nga xamante ne ni moom mooy président Macky Sall, président la ñu wax, donc institution bu fort la. Li mu def noonu rek la mën a def. Dem na fi nga xamante ni moom mooy tukki nemmeeku ca France. Bu fekkee leneen moo ko fa yóbbu, ñun wonuñu loolu. Li mu ñu woon mooy yóbbu pour défendre l'Afrique, corriger kii di Emmanuel Macron, parce que nag àdduna ci ay kàddu xamal ko ne Afrique dañoo soxla, maanaam injustice bu ñuy teg ci ndoddu africain yi dañ ko war a bàyyi. Te il a parfaitement raison. Ma taxaw foofu tuuti. Injustice weesuwul lu dul dara di xeeñ sa dëkk mu neex, lu mel ni pétrole bii di fi xeeñ, ngeen ñëw créer ci biir dëkk boobu guerre comme ni ñu def Libye, ngeen daal di réussir jël seen moomin yëpp yóbbu ko. Loolu injustice la te kenn du ci wax. Yamatu ci nag, Macky Sall dem ba koy xamal ne ku nekk da nga am valeur, na nga respecter sa valeur yooyu. D'accord, c'est bien beau. Lu tax nag ma ne peut-être ñenn ñi dañoo ne Macky Sall dafa waroon expliquer, maanaam wax dugg ci point yu gën a sévère. Loolu en tant que président de la République, je pense que ne mënu ko. Et puis tamit kilifa la. Dans la vie, il faut être compréhensif et apprendre comment parler. C'est très important. Tey jii bu fekkente ne ni suñu réew mii di Sénégal, nit ñi dañuy dem di toog ci télé yi di wax quoi que ce soit, nañu gëstuwaat bu baax a baax ni ñuy waxee, c'est très important. Macky Sall ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy wàllum valeur, c'est-à-dire nit ku nekk li nga yelloon nañ la ko jox nga téye ko. Ñoom français yi bu leen neexee ne gëmuñ ki nga xamante ne nii moom mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen yenent buñ gëm ñun ñoo leen ko gën a gëm. Loolu mooy wax ci. Donc Macky Sall noonu lañ bëggoon mu waxee, mais nag comme li ma wax rek, am na yoo xamante ne tey jii nii président de la République du ko mën a wax. Bon, ñëw nañ ci valeur yi, jóge foofu ñëw ci li nga xamante nii moom mooy ku nekk da nga war a respecter les différences, c'est-à-dire ñun ak yéen, ñun ak ñoom ñooñee di waa Tugal, am na benn forte différence bu nekk ci diggante ñoom ak ñun. Te et puis ñoom lu ñu gëm ak ñun lu ñu gëm am na différence bu rëy a rëy. Sens contraire, ñoom am na loo xamante ni ñoom seen dëkk yooyu la nekk, mais ñi ñoo leen ko gën a gëm. Kon nag kon ku gëmul dara, defe naa bu kooku ba doo xam loo koy foo koy classé en fait. Ñi gis aussi am na loo xamante ne lu ne cëpp lu ne jonn rek moo koy faj. Ba mbiri amee, Ñëpp nee nañ ci lañ waroon profité organiser marche bi. Mais marche nag ak noo ko mënti organiser rek, da ngay dem laaj autorisation. Mais bii président Macky Sall ci boppam moo doon def déclaration, joxe autorisation ne marche leen, mais il n'a pas fait. Moo tax nag ñu bëri xawoon ko contre ci lii, mais defe naa ba mu demee wax, ñu bëri daal dinañ dikkaat, parce que il a bien fait. Nekkuñu fi nag di politique wala di défendre les propos du président Macky Sall. Non, non, fait notre chronique. Lu ñu gis mu baax ñu war ko wax, dañ koy wax. Lu ñu gis baaxul, am ay réparation, dañ koy réparer. En tout cas, lépp loo xamante ne ni am na ci diggante Emmanuel Macron ak président Macky Sall, Macky Sall liñ ñu won ci télé bi, xamuñ luñ ñu wonul de, mais luñ ñu won ba ñu gis ko, ñëpp daal di ko liir, mooy nekk Macky Sall dafa demoon pour corriger kii di Emmanuel Macron, xamal ko ne yenent bi du yëfu caaxaan, te et puis tamit dafa am ñu ko gëm, ñoo ngi fi ci partout dans le monde, na respecté ñooñu. Mooy nit ku nekk na nga respecté sa valeur, nit ku nekk na nga respecté say différences. Kon moom Emmanuel Macron def na erreur, xamatul nan lay delloo ci erreur boobu, te am na lu ñu xam ci moom. Comme ni ma ko waxee rek, dafa am ñum jiite, te ñum jiite dañ leen a respecté. Moom nag bu fekkente ni respecté wul ñu Macky Sall jiite, wala ñu Pakistan jiite, wala ñu Makka jiite, loolu problème am la, parce que savoir parler, c'est très important. Nit da ngay delloo ci sa xel ci Yàlla avant ngay dem ca moom. Caricature yenent bi, li ñu gëmloo, ay liberté d'expression, ay, mais c'est du n'importe quoi. Nekkul ay mots yu existé, amul. Kon tey jii ni président Macky Sall bu fekkente ni dafa dem ba foofu corriger ko, wax ko lii, c'est bien beau. Lu ñu mën a wax rek mooy beneen yoon bu mu yéexati, bu fekkee dina amaat, te bu amaatee nag, waxuma la président Macky Sall mooy dem, mais population bi ñoom ñooy daal di gàddaay dugg ci biir dëkk boobu di France. Nit da ngay respecter doomu aadama, mais lu génn nga wax, lu génn nga wax. Moo tax Macky Sall, félicitations encore, gannaaw ba nga demee yëkkati ay propos jëmale ko ci kii di Emmanuel Macron. Juste rek di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba seen beneen chronique. Jërë ngeen jëf.